Jërë ngeen jëf mbokk Preuve 221, jaajëfal leen bu baax a baax tey rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñuy am mbégte di leen jukkil xibaar yeeg li gën a fës ci biir réew mi. Dooree kook mbirum Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nag, bu ñu ko waxee, xel dem ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom jëmm jilee ay at ñu doon xaar mu génn ye yàbbi ci dossier bi lee, ginnaaw li fi jot a xew ci atum 2021 jàpp 2023 ba ñu koy attee ki daan ak yenn ci ay mbir yoo xam ne jot na ca xew ca plateau Sene People. Moom Ndeye Khady Ndiaye, confidence ba nga xam ne def na ko dal dinay nekk ab débat ci réewum Sénégal. La ko waral mu di jaar-jaaram na mu def rek ba ubbi spam bi tuddoon Sweet Beauté, ndaka la def ba rencontré Ousmane Sonko, nu mu def ba jël Adji Sarr. Détail yooyu yëpp moom Ndeye Khady Ndiaye jot na ko daal di jukki ca boobu lépp confidence. Waaye mu mel ni la nga xam ne jot na ca rek attirer attention wu Sénégalais yi mooy jamono ja nga xam ne ca la ñu ko doon pamti pamte, di ko garde à vue, di ko jaabanteloo ca diggante hôpital ba nga xam ne fa la ñu entré woon benn ci doomam bi nga xam te ne ni jotoon naa mucc te nekkoon ci situation bu nga xam ne bu méttee métti la. Demoon na sax ba ñàkk yaakaar ne doomam boobule dina dund ndax matul woon sax 1 kilo. Moom Ndeye Khady Ndiaye teg ca ab rencontre am digganteem ak capitaine Touré, nañ doon traité dossier ba ca na mu amee woon avocat ba. Mu dal di yàbbi itam ci Adji Sarr ak viol ba nga xam ne jiñ na ko Ousmane Sonko te dara du ca dëgg. Ndeye Khady Ndiaye dal dinay becc ay kaddu ba sax dal di joyloo Sénégalais yu baree bari. La mu ca tegaat moom moo di ca jamono ji nga xamante ne ni ca la capitaine Touré yore boobu lépp dossier, te mu dem ba ca biir xam ne yépp ay narlaak ay manipulation yu ci am wala sax ay mbir yu nga xam ne daf ca laxasu te da war dara waralu ko lu dul politique ngir fagagal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye nag mu ne dafa dem ba jëmmi jamono xàmmeetul ana rek kan mooy Adji Sarr, te ca ndorteel Adji Sarr xamaloon na ko ne ko dafa amoon benn waay bu nga xam ne aw faram la woon wu nekkoon ca bitim réew moo ko ëmbal ba noppi mu bëgg ko rek daal di jiiñ ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ak la jooyloo Sénégalais yi moom moo di ca diggante ba ñu ko doon jaabanteloo garde à vue, jamono jamu fa seene woon nampali doomam ja nekkoon ci diggante dund ak dee. Waaye itam mu daal di xamle itam ne ay kilifa yu bari yoo xam ne doon nañ def ab jéego ngir rek jot ko corrompre ci xaalis boo xam ne ëpp na 200 millions ba ñu koy génne këram muy delluwaat Kër Massar. Détail yooyu yëpp moom Ndeye Khady Ndiaye jot na ci ay yàbbi, waaye itam dem sax ba yëkkati ay baat jëmale ko ci ñenn ñi nga xam ne jotoon nañu am benn engagement bu Sénégalais yëpp tegoon seen gët ci wetu ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr. Bokkee na ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Françoise Hélène Gaye ba ci Abdou Nguer. Mu ne dañu ko doon bravo ak di yëkkati ay baat yu ñaaw di ko teg ci kaw. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na ko ci lu ñu mën a jàpp. Mën nañoo dal di xamle ne tracé na histoire boobu ci atum 2021 ca ba ñu koy jugé ci atum 2023 ca chambre criminelle, wala sax la nga xam ne jot na fa dal di xew ci ëmb bu méttee métti boo xam ne dal dina koy am doo mucc ko ci jàmm ak salaam. Ci mbiru Ndeye Khady Ndiaye la ñu des, ginnaaw bu mu beccay kàddu jëmale ko ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Abdou Nguer ak Françoise Hélène Gaye. Kii lee di Abdou Nguer nag génn tontu na ko. Bokkee na ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, la mu xamle mu ni nee na Ndeye Khady Ndiaye daf ko tuumaal, la muy wax dara amu ci, dara du ci dëgg, dafa génn ngir victimiser wu. Waaye bu jàppee ne tey jii nguur gi fi toog dañ ko faral, dafay nax boppam. Sénégal, Sénégalub ñëpp, te dañu fee nekk jub-jubal jubbanti teg ko ci dëgg. Wala sax dañoo gis ne moom Fatoumata Ndiaye dafa changé camp, ñëw léegi ci camp waa Pastef, ñu bëgg koo bundu xatal wala ñu koy rek yëkkati yenn baat yi teg ko ci kawam ngir jaxase ko ak waa Pastef. Loolu du mën a nekk ndax dugg na ci seen biir comme buroog soow ba pare te dara du ko fa génne. Mu ne nag kile di Ndeye Khady Ndiaye la muy wax dara amu ci, amaana kamas naa yëkkati genn kàddu jëmale ko ci moom lu dul ni que caméra de surveillance ya nekkoon ca Sweet Beauté moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi lañu ko may. Ñu àddu wax ci mbirum Aïssatou Penda Diop di ab voyante ak digganteem ak Seynou di benn xale bu góor bu am 24 at. Coowal mariage beeg bës ba mu am noppeegul di nekk ab actualité ci réewum Sénégal. Li ko waral mu di famille bu Ousseynou génn nañu daal di yàbbi ci mbir mi lee ba noppi ñaawlu takk gi nga xam ne jot na am te seen doom d'accorduñu ak moom ci li nga xam ne moom moo di boobu lépp mariage, wala sax kenn ci seen famille jotul dem rek ngir teew boobu lépp sëy ndax ànduñu ci. Aïssatou Penda Diop nag daal dinay génn ngir leeral digganteem ak Ousseynou mi leen naka la ñu def ñoom ñaar ba xamante nu mu ko takkee, wala sax naka la ñu def ba liggéey ci ak ndorteel ba seen diggante mbëggeel daal di cay am bu mu jot ko rek daal di jël soxna. Moom Ousseynou nag moom moo daal di génn ci ab live leeral mbir mi le ba noppi mel ni dafa daal di am fierté ci jël gi mu jël soxna ki nga xam ne moom moo di Aïssatou Penda Diop. La mu jot a xamle moom moo di gis na ne sëy ak mag da nga ciy sentir maturité, coow du bari wala sax lu ñel Mbëggeel ga dafay nekk mbëggeel gu naturel te kenn du la sonal. Ci ab laaj, Aïssatou Penda Diop teg ca ne digganteem ak Ousseynou mile daf cee dugg ba noppi. Madame Mbengue lay wuyoo te lu ko ci génne du yomb. Famille bu Ousseynou nag, ñoom dañoo mel ni fi ne dañoo jël mbir ma dal di koy féetale ci wàllum xaatim ak ay mbir yu nga xam ne seen doom tayu ko, ndax ki la di yaay Ousseynou la mu xamle moom moo di doomam ku yaru la, ku baax la, ku daawul siggi xool nit wala sax ay jéegoom ngir génn doxi ay soxlaam bariwul woon. Bu ñu demee ba tey seen doom taxaw défier leen, nekkul tayeef, waaye la muy sàkku moo di ñu delloo ko doomam ci jàmm ak salaam. Noonu la daal di amee ci yenn influenceurs yi nga xam ne ñu ngi ci biir TikTok bi di live, la ñu yàkkul Aïssatou Penda Diop amul. Dem sax ba koy traité nit ku nga xamante ne nii dafa daal di sàcc doomu jàmbur, kidnappé ko, ku mel ni Coura Macky. Lu ni mel la daal di xamle Amina Poté, Kaliphone Sall ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xam ne yëkkati nañu ay batch yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci voyante bi marié jeune garçon bi am 24 ans te muy wuyoo ci turu Aïssatou Penda Diop. Lahat Diop daal dinay porter plainte Mati Sarnia, di ab taskatu xibaar bu nekkee ci Sans Limite, moom ak Cheikh Oumar Talla. Ab citation directe la leen daal di yónnee ngir rek ay kaddu yu mu yëkkati teg ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Lat Diop. Mu jàpp ne dañu ko diffamé ba noppi xaawi suturam wala ñu daal di xotti war moom. Moom Lat Diop yemul foofu, moom ko avocat ñu ngay laaj 200 millions ngir dommage ak intérêt. Ci noonu nag, ki nga xam ne moom moo di Salma Ibrahima Fall moo daal di xamle boobu lépp xibaar, di wax ne Lat Diop ak plainte bi nga xam ne dugal na ko di ko toppee ñaari naataangoom yooyu, dara waralu ko lu dul ni que jéem a intimider presse bi ngir ñuy bañ di yéey di yàbbi ci yooyu lay dossier. Bu ñu fàttali ko, moom Lat Diop ak la ko yoon di toppee ba ñu mujjee ka daal di teg loxo. Ñu wax ci Diary Sow. Bu ñu ne Diary Sow, xel dafay dem ci étudiante bu nga xam ne jotoon na fi am histoire bu Sénégal ak àdduna wérngel këpp doon waxtaane ci atum 2021. Mu di ab étudiante bu nga xam ne jotoon naa am bac ci atum 2019, jóge Sénégal ngir dem jàngi ca réewum France, nekkoon ci ab école bu nga xamante ne ni toll woon nañ ay jamono gisatuñu ko woon, ba doon ko wër ay fan yoo xam ne moom Diary Sow, sénégalais yi nekkoon ci njàqare. Ginnaaw si la daal di feeñ. Diary Sow dellu si ak dellu siwam Sénégal jot na ko daal di xaatim ci yenn ci ay taskati xibaar mu jot a beccenteel ay baat, muy xamle ne dafa daal di taxawal ab fédération ngir soutenir bépp étudiant bu nga xam ne sa bëgg-bëgg moo di dem jàng ji ca réewum Europe, ndax daal dinay dund waaye itam am expérience ci lu ni mel, ci lu ñeel intimidation ak li nga xam te ne ni moom moo di xeeb li la di der bu ñuul. Moom Diary Sow loolu la daal di xamle. Boobule fondation nag, mu xamle ne daal dina koy teg ngir jàppale étudiants yi nga xam ne jot nañoo daal di bëgg a dem ca réewum Europe ngir jàngi ji. Lu ñeel kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko jëmale ko ci tirailleur yu Sénégal, mu jur coow bi mbalo bu ci am. Ñenn ñi dal di xamle ne toog ci ab bànqaas te saa boo waxee garab yëngu. Loolu la ñu dal di nemmeeku ci Cheikh Omar Diagne, dem sax bay wax ne que ca ministère conseiller ba ñu ko teg dañu ko war a dal di teggi, ndax la mu xamle moom moo di tirailleurs yi ay défaillant lañu, ay traître lañu. Traître yooyu nag, ñu bari jàpp ne que ca bés ba nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na ko féete, bu ñu demee ba kile di Cheikh Omar Diagne yëkkati yi lay kaddu, ndax moom sax ci boppam traité wul kile di le président de la République, même baat bi nga xam ne moom la daal di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo di tirailleurs yi, tax na sëtu tirailleurs yooyu daal dinañuy def benn plainte collectif ngir jëmale ko ci Cheikh Omar Diagne, ngir yoon mën a daal di àtte ñu xam fan la dëgg gi féete. Dañu koy jeexale ak DPG bu Ousmane Sonko. Ci lu ñeel boobu lépp DPG nag, ñuy xaarandi anamam Ousmane Sonko ci Assemblée nationale yu ko ay député am fas yéene rek daal di déglu, mu becc ay kàddu jëmale ko ci gouvernement moom ak son président de la République Bassirou Diomaye Faye. DPG bu Ousmane Sonko nekk lu ñu doon xaar, ndax bu ñu fàttaliko ay weer ci ginnaaw nekkoon na ab date bu ñu jàppoon ngir rek doon xaar bileb DPG, waaye mujjuloon antu. Ca noonu la ñu jàppe woon datub élection législative yi ginnaaw bu ñu màbbale woon Assemblée nationale. Cette fois-ci nag dañ ko amal ngir rek yàbbi ci situation réew mi yenn ci ay ponk yu nga xam ne dañ ko xaarandi jëmale ko ci ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax te rafetlu ànd bi. Dig daje ëllëg lay doon, incha Allah, ci beneen jotaayu xibaar. Jërë ngeen jëf.